Waaye nag cofeel gu ëpp gi rek moo tax li ma ci wax daal di bëgg a bari. Mu daaneele nag xasida gi julli ci moom. Kon fa salaamun jàmm xalayka yàlla na nekk ci yow, tatra mbir mu muy aji toftaloo minallahi tukkee ci yàlla. Wa tabqaa tey des bi ci salaamu bi la kañeel la alba waa u ndam la. Yàlla yàlla saxal ci yow salaamu boo xam ne day tegaloo rek di sotti ko ci sa kaw, ànd ak sa ndam des bu faaw te looloy am. Wa salaamun jàmm xalayka yàlla na nekk ci yow min ko tukkee ci sa bopp boole ci. Famaa xayru ko déet ku dul yow asalaamu nuyoo ba kifaawu mu di ab nawle min hu tukkee ci moom la ko jëm si ci yow. La ne ko sunu boroom mi nga xam ne moo xam salaatu ak salaamu ba yell ca yow te moo la ko mën a defal, yal na la ko saxoo defal. Te képp koo xam ne jóg na bëgg laa defal salaatu ak salaamu it mu roof ko ci sa barke ndimbal ba mën laa defal salaatu ak salaamu. Ndax kurul yow mënu laa defal salaatu ak salaamu ba yelloog sa daraja, lu may yàllaa ko cay roof ndimbal ci sa barke. Bu fa maa xayru ko déet kurul yow assalaamu ñaan salaamu kifaawun mu doon ab nawle min xutukkee ci moom la kañeel la. Wa salaamun jàmm yàlla min kulli ma tukkee na ci lépp loo xam ne xalaqa bind na ko allahu yàlla. Li tax yaa ngir mu dunde bi zikrika ci sa tudd al am laa um mbooloo ya. Te ko mboolem li yàlla sàkk yépp ñooy julli ci yow di la ñaanal salaatu ak salaamu, ndax sa tudd moom ci la mbooloo yépp di dund, ci la mbooloo yépp di xetlikoo. Wa salaatun dolli teral kal miski ku mel ne gët taxmiluhu dana ko yenu min ñuy tukkee ci man chamaalu gelawu samaal ilayka jëm ci yow aw nakk baa wala gelawu sabaa. Dafa njëkk na wax salaamu ba mu jële salaatu, mu ne salaatu boo xam ne day bàyyikoo ci yàlla mel ne misk, la ma ko yàlla defal wuutuma defal ma ko, ko defee andi ko mu aussi ci yow, moo xam gelawu chamaal mbaa gelawu sabaa moo koy yenu mu ñëw, waaye na ko yàlla andi ci yow rek. Wa salaamun jàmm ju bàyyikoo ci yàlla xalaa darixika yàlla na nekk ci sa rawdu bi, ci sa xabru bi. Tax dollu dana tooye wala dana naate min ko ci moom turbatun suuf wa saaw suy aji nooy. Dafa tuddoon salaatu léegi mu dellu ba amuwaat salaamu, ne yàlla na yàlla dolli salaamu itam ci sa rawdatu boobu nga xam ne béréb bu tedd la, yàlla na fa yàlla saxal salaamu boo xam ne da koy dolli naataange, di ko dolli xéewal ak tooyaay. Waxaddamtu jiital naa sanaan aw tagg bayna yadday najwaaye ci diggante yaari loxoy sama déeyaale. Idlam yekkun ba nga xamee ne nekkut la day di nekk fi man sara un alal, sara un mooy ak riis alal ju bari. Daa wax ne awma alal ju ma la jox, moo tax kon tagg wi laa lay jox muy sama addiya. Te suñu Boroom moo ne woon yaa ayyuhal lazina amanu idaa naajaytumu rasula fa qaddimu bayna yaday najwaakum sadaqaatin. Tekki nag fa id lam tafxalu wa taaba allahu alaykum fa aqimu salaata wa atu zaka. Day wax ne ma itam nag awma alal ju ma joxe, kon nag tagg wi mooy li may joxe addiya. Yal na yàlla saxal salaatu salaamu ci yow ma aqaama li feek taxawal na asalaata julli man ka nga xam ne xabada jaamu na allah yàlla. Wa qaamat ak li feek taxawe na al asiyaawu mboolem yëf yi bi rabbihaa ci kàttanu seen borom. Li feek nga xam ne jaamukatu yàlla mi ngi taxaw di jox julli juróom, ak li feek nga xam ne mbindeef yëpp ñu ngi aju ci kàttanu yàlla, yàlla doolu ci ñoom sëkk te ñoom kenn mënu cee doolu walis yàlla. Loolu moom faaw mooy am. Li fekk loolu nga am rek yàlla na yàlla saxal salaatu salaamu ci yow.